Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi bàyyi xel ci seen YouTube Serigne Abdou Khadir Ba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax, di leen béggee bu baax a baax ci ànd gi ak safo gi, rawatina yéen ñi nga xamante ne ñuy topp ci TikTok bi. Ñu del siwaat ci émission yi nga xamante ne ñu ngi koy ànd ak jëmm ji sell ji di Serigne Abdou Khadir Ba Djily ci lu jëm ci wàllum fajum cosaan. Ma fàttali leen ne Serigne Abdou Khadir Ba nag jëmm la joo xamante ne mi ngi fii ci Touba di yëngu ci fajum cosaan, waaye tamit di borom xam-xam boo xamante ne lépp lu jëm ci wàllum faj ak lépp jëm ci wàllum ñaan daf ci yëngu, nekk fii ci Touba, waaye dina nekk Parcelle incha Allah inse foofu ci Dakar ndem soob na Yàlla. Mbokk yi, ma jox ko kàddu gi moom Serigne Abdou Khadir Ba Djily, mu nuyoo ba pare ñu dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di amaan mbégte toog ak yow ci jataay yi ñuy faral di amal, di jàngat ak mbokk yi ay sujet yu wuute, rawatina li jëm ci wàllu faj nga xam ne dafay yitteel nit ñi lool, ndax mën nañoo wax ne ku amul wér-gu-yaram doo mën a dëgg jaamu Yàlla, dëgg-dëgg jaamu Yàlla, doo mën a liggéey it. Te ñu am yaakaar waxtaan yi ñuy waxtaan, donte ñi ñu ëpp xam-xam ñoo ñuy déglu, waaye du ñàkk dana am ay benn benn yoo xam ne daan ci jariñu. Kon ñi ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci internet bi mboole seen, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo abonné ci TikTok bi muy chaîne plateforme bi, ak ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne YouTube bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di wax nag rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraayi. Kon Cheikh Moustapha, ñu ngi lay delloo kàddu gi, bismillah.
Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir, ñu sant la baax, gërëm la baax a baax ci dalal gi ñu dalal tey sa kër, doon waxtaane li jëm ci wàllum junne. Gis nañ ñi nga xamante ne moom nga ñuy tontu jëme ci laaj yi nga xamante ne laaj nañ la ko, ci lépp loo xamante ne rek amoon nañ ci njortu, kawe na ko lool lool lool. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg gise ak Serigne Abdou Khadir Ba Djily, jokkoo leen ak moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw, Cheikh Moustapha, yaa ngi laaj laaj bu am solo, mooy ñan ñooy jinne wala lan mooy alamu jinn. Xam nga nag waxtaanu jinne mel na ni yitteel na nit ñi, ndax doomu aadama dafa dañ kumpa ñaare, lépp loo xam ne ump na ko day bëgg di ko xam ak di ko luññetu loolu mooy lan. Te Yàlla dogal jinne defoon nañ ci sax ay waxtaan yu bari, waaye mel na ni waxtaane ko nag du doy, ndax Yàlla dafa dogal ñoom ñun doomu aadama ñoo leen fekk ci kaw suuf si, ba noppi nag ñu gën ñoo bari lool. Ba noppi nag mën nañoo wax ne ci jëmmu Yàlla dogal ñu ëpp ñu kàttan, am leneen lu leen Yàlla defal, muy ñoom ñu ñuy teg bët te ñun duñ leen mën a gis. Ànd ak loolu lépp nag ñuy jaxasoog ñun ci suñu nekkin ak suñu dundin, bay jaxasoog ñun sax ci suñuy nelaw, bay am gàllankoor yoo xam ne mën nañu wax ni ñooñu koy teg ci suñu wér-gu-yaram ak suñu wér-gu-yaramu njaboot. Ànd ak loolu lépp mën nañ koy yëg, waaye nag suñuy bët duñ leen gis. Kon mbindeef yooyu leneen waxtaane saa yu nekk Ak li leen jéema xam am na solo, ndax ginnaaw ñun ak ñoom, ñoom la suñ boroom boole ñu wara tàbbi àjjana wala ñu wara tàbbi sawara, boole ñu santaane Yàlla yi ak lim digle ak lim tere. Kon ñoom ñu nekk ci aalam boo xam ne aalamul xafi la, mooy aalam boo xam ne doomu adama wala la ëpp ci doomu aadama yi duñ leen mëna gis. Kon ñooñu waxtaan ak ñoom saa yu nekk am na ci solo, te mën nañu wax ne la ëpp luy gàllankoor doomu adama yi ci ñoom lay bàyyi ko, ba ci Iblis mi nga xam ne sax mooy noonub Yàlla di noonub jullit bu jëkk, ci ñoom la bokk. Kon ñooñu di leen waxtaane ak di jéema càmbar seen mbir lu am solo la. Buñ koy jàngal nag ci luxa, jinne baat bi li muy tekk ci arab mooy alxafi, mooy loo xam ne dafa nëbbu wala loo xam ne kenn mënu koo teg bët, mooy safaanu al ins. Bu dee nit moom lañuy teg bët, waaye bu dee jinne mooy lu nëbbu. Ndax booy jàng ci Alxuraan, am na fi suñ boroom wax ne falamma qada Musa al ajal wa saara bi ahlihi anasa. Anasa mooy gis na, te anasa boobu ci lañ jële, ci lañ tëgge baatub insaan. Anasa gis na, min jaanibi tuuri naaran, sawara. Alxuraan wax tamit feneen na wis antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, keroog bi ngeen nekkee ay doomar, mooy liir bu juddoogut nekk ci biir ndeyam, ngeen lu ñu suturaal, nga xam ne kenn du leen teg bët, ngeen ne ci seeni biiri ndey. Kon jinne mooy loo xam ne dafa nëbbu, kenn du ko gis, mu dëppoo nag ni leen suñ borom bindee. Ndax xol sax, xolub doomu aadama nga xam ne day ne ci biiram, léeg-léeg arab da koy woowe aljinaan, mooy loo xam ne duñ ko suturaal, ay almastuur. Kon jinne nag buñ koy wax, mbindeef la moo xam ne suñ boroom sàkk na ko njëkk muy sàkk doomu aadama, wàcc ko ci kaw suuf si diir bu yàgga yàgg. Boroom xam-xam yi wuute nañ ci, waaye daal lu mën a xew fataratan zamaniyatan tawila, maanaam daal diir bu gàtt bu yàgg la, Yàlla rek a xam num toll. Kon bind gi nga xam ne suñ boroom bind na ko jinne, àdduna ko ci Alxuraan ay yoon yu baree bari, nim binde doomu aadama ak nim binde jinne, ndax ñoom ñaar la togg jëf wàcc leen ci kaw suuf si. Ndax moo wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mu wax nim binde jinne, wala xad xalaqna al insana min salsaalin min xama'in masnuun wal janna xalaqnaahu min qablu min naari samuum. Ci tënk mooy doomu aadama ñi ko bind ci ban, jinne nag ñi ko binde ci sawara, te ak mbindam moo jiitu bindu doomu aadama. Kon loolu ñëw na ci ay yu bare bare ci Alxuraan. Kon buñ ne suñ borom bind na doomu aadama ci suuf wala ci ban, tekkuwul ne suñu yaram yi dafa war a nekk suuf wala dafa war a nekk ban, ndax loola mooy cosaan li. Kon buñ ne jinne bind nañ ko ci sawara, tekkiwul ne jinne dafa war a nekk sawara, waaye nag loolu mooy cosaanam, ndax seenu yaram buñ duggee ci sawara dañ koy yëg, ñiki ñun ñi buñ duggee ci suuf wala ban dalnu dañ koy yëg. Kon loolu mooy cosaan li.
Ndax ni ñu amee ay cër, boppak làmmiñ ak lépp, ñoomi tamit noonu lañ ko ñu amee di noyyu. Almuhim daal, mbindeef lañ ñoo xam ne ñoom doomu aadama bari na luñ bokkle lool.
Macha Allah, Cheikh Abdoul Khadir, tontu bi am na solo, mat na, matale na. Mbokk yi, yéen ñi nga xamante yéen a bëgg a ànd ak Sëriñ Abdoul Khadir Ba Djily ci mu fajal leen seen yaram, wala ba ngeen am soxla su nga xamante ne bëgg ngeen ko koo diis, mën ngeen ànd ak moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92. Sëriñ Abdoul Khadir Ba nekk fii ci Touba, nekk ci Touba ba pare dina di faral di teew foofu ci Dakar, ci Parcelle. Képp koo xamante ne jokkoo ak moom ci numéro bi rek, incha Allah rabi di nga xam nan ngay def ba daje ak moom, Sëriñ Abdoul Khadir Ba Djily. Sëriñ Abdoul Khadir, laaj bi topp ndax xam naa ne laaj la boo xamante ne askan wi bëgg nañ ko laaj, xam naa ne seen xel dana ci àgg wala bokk dinañ la laaj mu jëm ci wàllum junne. Mooy Sëriñ Abdoul Khadir, ndax junne des na ko mbugal ci sawara bi nga xamante ne moom lañ ko bind, ak tamit ndax junne dina dugg àjjana?
Waaw, Cheikh Moustapha, yaa ngi laaj laaj boo xam ne day bari lu muy toq ci xeli nit ñi, ndax jinne dañ koy mbugal ci sawara, ginnaaw moom ci sawara lañ ko binde, ndax sawara dana ko lakk? Waaw, sawara dana ko lakk bu baax a baax, te loolu ay firndale ci benn alxuraan àdduna ci ñaarit ñi nga xam ne dañuy jëflanteek ñoom ci wàllu fàcc. Am na yoo xam ne boo koy jàng dangay gis muy saxaar wala bokk muy yuux naan yang may lakk. Kon loolu firna la ci, te alxuraan wax ne udxulu fi umamin qad xalat min qablikum min al jinni wal insi fi naar. Loolu dalil la boo xam ne day wana ne jinne day tàbbi sawara. Kon niñ la ko leerale léegi rek, cosaanal mbind li moom sawara la, waaye teewut am na jëmm comme ne nit ni cosaanal dooma adama nekke ban, moomi tamit noonu la mel. Ñi nga xam ne kàccoor yi noonu lañuy deme sawara, ñi nga xam ne ay jullit lañ jëfe santaane Yàlla, ñoomi tamit noonu lañuy demee àjjana. Ndax alxuraan ci boppam moo wax ni fii hinna muna foofee ca àjjana xaasiraat tarf. Xaasiraat tarf kinaaya la ñi nga xam ne mooy xawrul ayn. Mu ne lam yatmishunna insun qablahum wala jaan, mësee suleena laal nit wala sax lu jiitu dooma aadama muy jinne. Kon loolu dalil la ci jinne moomit day tàbbi ajjana, day tàbbi sawara. Moom sax lañu wax ne astiqalayni, muy ñaari dijji bopp yi nga xam ne suñ boroom daleen ne togg jëf.
Subhanallah. Ah, sëñ Abdou Khadir, loolu de doy na waar loolu de moom, tubaarkàlla, macha Allah, doy na waar lool. Waaw, moo ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Sëñ Abdou Khadir Ba Djily lañ fekk si tey fii ci këram, fas yéene waxtaan ak moom jëmee ci li nga xamante ne moom mooy jinne. Ngeen dégg wax ju am solo ji nga xamante ne wax na ko ci. Waaye sëñ Abdou Khadir, laaj bi ci topp rek moom moo di jinne, ndax danañ ko teg bët? Jinne, ndax nit mën na koo teg bët, gis ko jaxran?
Waaw, Cheikh Moustapha, ndax manes naa gis jinne ci ni ko suñ boroom binde? Waawaaw, manes na ko gis, ndax gis gi moom wax dëgg Yàlla am na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daana leen woo, ndax jàng nga ci suratul jinn, daa leen waar, daa leen dugal ci diina ak ñenn ci saxaaba yi ak it ci boroom xam-xam yi. Ba léegi sax gis jinne lu mëna nekk la. Xañ na nag cosaan li mooy bañ ngee gis, ndax alxuraan waxul, jëfandikoo wut baatub lan laa la wax, te laa naafiya la. Gis gi gisu tere la goo xam ne du terek mutlaq. Su fekkoon na lan nag, kooku mooy terek mutlaq.
Alxuraan dafa wax ne innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaysu la tarawnahum. Kon gis gi lu am la. Nit nag ñaare bari na ay xuraafaat yoo xam ne wax nañ ko ci jinne, ci seenu ñàngaay ak seenu ñaawaay ak seenu njuumaak. Fekk boobu loolu lépp du cosaan ci ñoom. Xañ na nag boo dajeek njuuma wala nga dajeek saytaane mu bëgg laa tiital, bëgg laa lor, su boobaa mën naa soppaliku jëmm joo xam ne jëmm ju raglu lay doon pour bëgg laa faagaagal wal bëgga yóbbu sam xel. Waaye jinne fi ne bind lañ am bopp boo xam ne nag mooy ëpp suñ bopp yi, bopp yu rëy lañu am. Ak it ni nga xam ne suñ boroom bind ne ko seeni bët wuute na tuute ak ñun suñu bët, ndax ñoo ñuy ëpp bët, gën ñu ko guddule. Ak i tamit seeni nopp ñii day jege noppi fas, ñii day jege noppi muus. Ba tey seen bakkan daanaka day xawa nuroog bakkanu doomu aadama. Bu fekkee seen karaw la, ñooñu koy gëna sëqale, ndax dañ ci gis ñoo xam ne seen karaw, rawatina jigéen ñi, day buubu ba ci suuf. Ba te jinne yu góor yi sax ñoom it seen karaw, karaw gu baree bari lañuy am. Bu fekkee seen cër yi, comme seen loxo yi wala seen tànk yi, moom it day xawa gàtt. Bind bi wala wax nag, ñi nga xam ne gis nañ jinne ba tàyyi xam nañ ko, ñaare noonu lañ mel. Waaye nag ñoom ci seen bopp dañoo bari xeet, dañoo bari xeet, ndax ñoo ëpp nit fuuf, doomu aadama yi jegewuñ leen sax. Ay tamit oxygène bi ñuy noyyi lañuy noyyi, waaye ñun ñoo leen ko gën a soxla, ñoom liñ ciy jël du bari. Kon Alxuraan ci boppam boo waxee ne innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum, loolu suñ boroom tekkiwul ne jinne kenn du mënatu ko gis, kenn du ko gis, waaye dalay xamal ne loolu mooy cosaan li, loolu mooy cosaan li. Kon gis jinne mën nañ ko gis ci ay xaalaat yu bari. Benn ñu njabar la, boole laak jinne ju saytaane wala boole laak rab, nga koy gis jaxaran, wala nga am rab wala dugg nga koy gis jaxaran. Am na ñoo xam ne seenu rab dañ koy gis jaxaran, wala sax mu lay feeñu ci gént, loolu la ëpp ci nit ñi, wala sax nga xam jat goo xam ne ci seen xam-xam la, boo ko waxee ñu teew fi sa kanam, wala sax jinne ci boppam, rawatina jinne jullit bëgg la feeñu wan la boppam. Yooyu yëpp ay xisala yu bare bare yoo xam ne nit ñaa ngi koy gise noonu jinne. Ndax bu yàggul dara rek am na sama benn xarit bu ne ma biir këram daa muus mu ndaw mu fa doon dàq ci biir këram, muy wërloog moom di wër wërloog moom ba ci yàgg muus mi na copp taxaw nekk gone taxaw ci buntu kër gi. Ma ne ko booba danga waroon a wax ak moom ne ko loo fiy def, waaye nag na nga xam ne moom képp nekku fi, moom ak njabootam ñi ngi fi. Kon ñoom bari na li ñuy soppaliku muus lool ak xaj ak xeet yu deme noonu, danañ ci dikk incha allah. Kon yooyu ay firnde la ak it yu bare bare yoo xam ne ci li ñuy yëngu nii dangay gis ku ñëw na la, wala nga wax ak jinneem ji sax mu ne la damay gis sama jinne ji wala damay gis sama farlab yu jaxaran mu toog ak man. Yooyu yëpp luy am la loo xam ne firnde la ci gis jinne, wala yow ci sa jëmmi bopp sax nga jàkkaarloog moom, wala sax ngay wax ak moom. Kon gis jinne nekkatul mawdu boo xam ne dañ cee wara werante, lu dul koo xam ne Xam-xamam màccut ci loolu, ndax bari na ci ñoo xam ne ñuy wax loo xam ne wax dëgg Yàlla amuñ ci benn xibra, ndax nit ki lum dundul, lum jàngul ba noppi dund ko, jàng rek doyut, danga koy jàng ba noppi dund ko, mooy tax nga mën ci am xam-xam wax ci lu wér-wér loo xam ne du deñ. Waaye doo yem rek jàng ko ci téere yi nii wala nga dégg nit ñuy wax, foofu sa xam-xam dafa am fu muy yem, te boo deful ndànk da nga wedd lu bare bari loo xam ne dëgg la.
Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir, jërëjëf, macha Allah, tontu bi mat na, matale na. Kon mbokk yi, ma fàttali ne tey dañoo seet si Serigne Abdou Khadir Ba Djily, nekk fii ci Touba ci këram ci 28, waaye dana faral di nekk Dakar Parcelle. Képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom, nga jokkoo ak moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92. Sëñ Abdou Khadir, ñu daal dugg nag ci laaj bi nga xamante ne moom moo ci topp, moom mooy ki nga xamante ne bëri na lu ñu koy dégg, muy Iblis. Kan mooy Iblis, moom mi nga xamante ne moom la ñu faral di dégg dégg bu bëri, moom muy di Iblis? Kan mooy Iblis?
Waaw, Cheikh Moustapha, laaj nga laaj boo xam ne kan mooy Iblis. Iblis nag bari na ci ay xisa yorot, waaye li nga xam ne moo weer Iblis du mooy bàyyu jinne yi. Maanaam suñ borom ba muy sàkk jinne, du Iblis la njëkk a sàkk mu nekk seen maam ni mu sàkke Aadama, déedéet. Iblis ay jinne ñoo ko fi jiitu woon ay at yu bare bari, te ay jinne ñoo ko jur. Kon moom du bàyyu jinne yi, waaye nag nekkoon na ko daan jaamu Yàlla ba suñ boroom wàccee malayka yi, fekkoon fi ay jinne ñuy yàq ci kaw suuf si ci jamono yooye. Malayka yi alag leen, ñii ñu daw dem làqatu ci géej yi, ñii ñu daw dem làqatu ci xeer yi. Fekk boobu Iblis ci ñi daan jaamu Yàlla la bokk. Yàlla yéegal ko, tàppal ko garaatu malayka. Ginnaaw bi biñ sàkkee suñ maam Aadama, ci tënk rek, mu yëg ci boppam ak fiiraange ak rëy ak it ak gënale, maanaam daal mu gis boppam. Bi suñ boroom santaane malayka yi, fekk boobu manga ca su jootal leen jëmb ji muy Aadama, mu lànk. Ci la ko suñ boroom génne ci yërmandeem, dàq ko foofu, wàcce ko ci kaw suuf, mu doon noonu doomu Aadama bu njëkk boo xam ne ay pexem du dara lu dul alak nit ak mboolem lu bokk ci moom. Iblis moomu nag, ginnaaw bi mu wàccee ci kaw suuf si, dafa takk wala boog dafa ànd ak jinne ju boo xam ne jigéen la, dugal ci moom ay xalaatam yu bon yooyee, ba sëy ak moom, ñoom ay doom ak i sët ak i sëtaat. Kon Iblis jinne la, kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi, loolu Alxuraan wax. Kon jinne yi ay façon yu bari lañ, ay melokaan yu bari lañ, ay xeet yu bari lañ. Seeni biir am nay nguur, am nay buur, am nay xabail, am na it ay addiyaan, maanaam ay diine yu bari. Ay jullita ngi ci, ay yéefara ngi ci, ay yahuda ngi ci, nasaraana ngi ci, ba ci ñi nga xam ne sax buusa ñi ngi ci, ak it Iblis ak gàngooram nga xam ne moom lañ def seen yàlla. Kon Iblis moomu nag li muy yàq ëpp na, Yal nañu Yàlla musal ci moom. Moom nag Yàlla da ko alak. Bi mu ko alakee nag, soppi bindam muy bind bi gën a ñaaw ci jinne yi. Moom akum njabootam ñoo ci yor bind bu gën a ñaaw. Am na ci ñoo xam ne bopp xaj lañ yor, am na ci ñoo xam ne bopp yu doy waar lañ yor, kenn mënu ko misaal, ndax suñ borom da leen rekki ci yërmandeem. Iblis moomu nag ku Yàlla kàttanal la lool. Moom nag tabax na ay dëkk ci désert yi ak ci xeer yi, rawatina ci dun yi, français da ko wax île, ñaari île yu bare bari yu sori. Iblis a fa nekk ak njabootam. Ba ci kaw ndox mi sax Iblis dëkk na fa moo ko njabootam. Mën nañoo tënk ni képp bépp jinne joo xam ne gëmoo Yàlla, daanaka ci kilifteefu Iblis ngay dox. Moom ci boppam am nay ministre, am nay gouvernement, am na ay adjoint yoo xam ne yàqam googu ñoo ko koy doxal, di ko ci indil ay résultat yu doy waar. Iblis moomu nag am na juróomi doom yu ràññi ko yoo xam ne mel na ni seenu yàq ëpp na ci suuf si ak ci jaww ji ak ci jéeri ji. Ku ci njëkk mooy ku ñuy wax Sabar. Fim na Iblis moom am na doom ju tudd Sabar. Moo tax sabar yi ñuy def bokk na ci màndargay rab. Ñaare képp koo xam ne mënoo bàyyi dem sabar, doo tàggoog rab, doo tàggoog rab. Ba ci gént sax yi ngay gént di dem sabar, ñaare bala nga noppi dangay gis am lu lay dàq ak yooyu. Kon Iblis yi boppam am na doom joo xam ne Sabar la tudd, bokk na ci ñuy saytu wàllu googu. Am na ku ñuy wax Daasim, am na ku ñuy wax Laawar, am na doom ju ñuy wax Maswata, am na doom ju ñuy wax Zalnabuur. Ñi nag ñu ci ràññiku la lool te man lool lim leen di def lool. Iblis ay junni junni seytaane la yor, ñoo xam ne ay njabootam lañ ak ñoo xam ne ci jinne yi lañ bokk, mu formé leen, ñu tudd leen al abalisa. Am na ci ñoo xam ne ci tur yi gaa yi sekkar ci lañuy bokk. Bari na ci tur yoo xam ne yuy may xaalis la, yoo xam ne dañ lay weddiloo Yàlla, ñu jox la alali àddina yii, dangay moyoog jigéen yii yu doy waar la, yoo xam ne dangay sacrifice benn sa baaraam wa illa bakkan. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy joxe seen bakkanu doom, dañuy joxe seen doom wala seen soxna wala seen yaay, xeet yi deme noonu, nga xam ne pacte la booy signé ak Iblis ak waa këram ngir alali àddina. Te loolu luñ teg bët la, xamoon nañ ñu koy def fii ci dëkk bi ci jamono yiñ daan gëstu, nga xam ne bàyyiwuñ dara. Daa toog ak ñoom ñu ñuy wax lu bare bari ci wàll woowu ñuñ ko jaar defal fii ci dëkk bi. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la, ak it xam dëkk yoo xam ne soo fa demee yu mel noonu lañ lay def loo, ray loolu nit, wala nga joxe sab cër, wala ñu bind téere takkal ko ginaar, ginaar gi waaxu ba ca digg sawara wa tàbbi ca biir te téere ba du lakk. Luñ lay xamal nag mooy téere bi boo ko takkee ni ginaar gi def noon ngay def, kenn mun laa tee dem sawara. Te loolee kat li ci gën a doy waar, day am jaamu Yàlla yuñ lay bàyyiloo yoo xam ne benn doo julli, wa illaa doo julli ci mbooloo, wa illaa doo dem Makka, wa.
Wa ilaa doo tàbb ci abab. Danañ fexe daal ba bàyyi loola loo xam ne ponk la ci diine, nga xam ne yow dangay génn ci diine. Te itamit loolu jëru ko, ndax alal jang cay am mënoo waxa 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 ba def ci lu baax. Alali iblis moom ak alali seytaane kenn mënu caa def lu baax, lépp loo cay def ngistal lay doon. Kon yooyu alali àdduna jaru ko, ndax iblis yooyu yëpp da ciy laxasu, ndax suñ borom moo ko kàttanal ci coobareem. Kon nit ki lépp loo jëfandikoo wala lépp loo sikar ci tur nanga ko xam, ndax seeni pexe dafa bari te dañ ci laxasu bu baax a baax. Kon iblis ay doomam ak i sëtam lay am yoo xam ne guddeeg bëccëg ñu ngi ci pexe doomu aadama ngir sànk ko, rawatina ci bëgg-bëgg àddina. Kon loolu nañ ciy gën a bàyyi xel bu baax a baax.
Tubarkàlla, macha Allah, tontu bi leer na, tontu bi leer na, macha Allah. Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéen may laaj numéro Serigne Abdou Khadir Ba, jël leen ko 77 la 743 30 92. Serigne Abdou Khadir Ba jili nekk ci Touba, di borom xam-xam bu mag, di doomi soxna, jàng alxuraan, mokkal ko, wax dëgg Yàlla, di ci liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala ci jaam Yàlla yi. 77 la 743 30 90. Léegi nag 30 92, ah 60 743 30 92. Sëñ Abdou Khadir, ñu daal dem ci laaj bi ci topp nag, muy laaj bi nga xamante ne moom moo jëm nag ci ñu bëri dañ ci bëgg a xam dara mais mënuñu ko xam, ndax junne sëyib junne nan la ñuy sëyantee ñoom seen biir, ak tamit ndax nit sax mën naa am ak li nga xamante ne moom mooy sëyib junne ci seen biir, ak li nga xamante ne moom moo di seenub ëmb ak seenub am doom, naka lay demee ñoom junne yi?
Waaw, ndax jinne yi dañuy takkante di ëmb di am doom comme doomu aadama? Waaw, Cheikh Moustapha, loolu nga laaj am na solo. Waaw, xam nga xayaatul jinne muy dunduk jinne yi, daanaka rek moom dund doomu aadama ni ñuy dunde ñoo yam, ñoo bokk lépp daanaka, ndax ñoom seen jëm bopp dañuy sopp di bañ, di amuk dëppoo, di takk ba ci yàgg di tasante, di maye, di joxe can. Yooyu yëpp dañ koy def, di jote comme góor ak jigéen. Ñi nga xam ne ñoo ci saay-saay nag ak rab yi nga xam ne ñooy gën a jaxasoog doomu aadama, ñoom it noonu lañuy soppi nit, di sopp xale yi, sopp la, gis la nga sopp la, dugg la, di sëy ak yow ci gént, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la. Noonu ñu koy defee doomu aadama, noonu lañ koy defee seeni biir. Kon loolu lu am la. Ama ati jinne nag, wax nañ ne ñaari ñoom seen waxambaane mi nga xam ne day toll ci takk soxna dana jege 200 at. Kon nga xam ne dunduk jinne lu yàgg la. Am na ci ñoo xam ne sax danañ dund ay junni at. Am na ci ñoo xam ne duñ faatu, comme ñi ma limoon sànq nga xam ne ay doomi iblis lañ. Noonu ñi Yàlla may iblis, ni suñ borom maye iblis ba keroog ñuy wale bufta bi, may googu ñoom dañ ci wàll si. Ne iblis am na doom yoo xam ne duñ faatu ak ay sëtam. Am na ci jinne yoo xam dañuy dund ba ay junni at. Am na ñoo xam ne ay téeméeri téeméeri at, ay xeet lañ yu bari. Kon ñoom seen ëmb dana dem 15 weer, wuuteeg ëmb doomu aadama 9 weer. Waaye ñoom bu ñuy am doom mën nañoo am juróom ba am juróom-ñaari doom, ba am ñoo xam ne sax mën nañoo am bañ juróom-ñeenti liir. Kon nga gis ñi ñuy yokkoo, nga xam ne saa yu ne rek ñooy gën a bari doomu aadama yi. Loolu ci coobare Yàlla la. Kon nga xam ne jinne buy nàmpal ab liiram, bu amee doom bay nàmpal ab liiram balaa fer sax, loolu dundu doomu aadama xaj na ci 60 at ba 65 wala 60 wala 50 at boo koy nàmpal. Loolu nit gane na fa àdduna ba takk fi soxna ba am fi set ba génn àdduna. Te seenub liir mën nañoo, liirub jinne mën naa tëdd lu yàgg du yëngatu, daanaka li ci ëpp nelaw rek lay def. Moo tax mag ñi daan tere Yenn barab yi nga fay tuur ndox mu tàng wala xeet yu deme noonu, ndax amaana jinne dana fa dëkk ak njabootam, nga lor ko, mu fayu ko ci yow. Yu mel noonu day bari lañuy dal nit ñi lool sax. Gis benn barab rek nga daat koy taal, wala nga daat fay sotti ndox mu tàng wala xeet yu deme noonu, mën naa fekk liirub jinne tëdd fa, nga gaañ ko, ndayam ñëw fayu ko ci yow wala mu fayu ko ci sa doom. Yooyu accident yooyu yu bare bare day faral di gaar nit ñi. Ndax ba tey am nañuy faral di dingat sëy diggante nit ak jinne. Loolu it am na, loolu it am na. Am na nit ñoo xam ne dañuy takk jinne, am jabari jinne, am jabari jinne joo xam ne dañuy aye ci moom ak lépp day am. Loolu lu ama am la ca mag ñi ba léegi, lu am la. Am na ñu ma ci xam nga xam ne ay jabari jinne lañ yor, nga xam ni bokkut ak ku yor faru jinne nga xam ne gént ba gént nga koy gis, déedéet. Am na ci ñoo xam ne dangay takk jinne, muy ñëw jaxaran, ngay jote moom comme ni nga jote sa soxna, muy togg ko yàq. Loolu yi du lu am la. Am na ci sax ñoo xam ne seen faru rab egg na ci ba jaxaran lay ñëw ci ñoom, joteek ñoom dem, te dañ koy gis, dañ koy gis jaxaran. Waaw, yooyu nag day nekk jinne yoo xam ne jinne yu am kàttan lay doon. Ñaara teqale ko moom lu jafe-jafe lay doon, lu jafe sax kay, jafe-jafe lay doon, ndax ñun dañoo bëgg lépp lu ñuy wax rek muy loo xam ne lu leer lañ ci am te firnde lañ ci am. Te am na ci loo xam ne boo ko yombalee nit ki ndax bëgg mu jox la alalam wala bëgg yooyu yëpp amul solo, wax ko li nga xam ne rek moo wérte moo mën a am. Ndax jinne yi da ci am ñoo xam ne Yàlla da leen a may xam-xam, ñi suñ borom may leen kàttan. Am ci ñoo xam ne jëflanteek ñoom, mën ngaa jëflanteek ñoom jëflante bu yomb rek ñu dem. Comme doomu aadama ni mel rek, ñi ëpplante xam-xam, ëpplante kàttan, ëpplante nangam ak nangam, noonu la jinne yi mel ci seen biir, waaw.
Tubaarkàlla, seet tet tet, ah, loolu de kawe na sëñ bi, loolu day tubaarkàlla, macha Allah, seet tet tet sëñ bi. Xam naa rek dañ daal dugg nag ci li nga xam ne moom mooy laaj mu mujj bi. Mbokk yi, ma fàttali rek ne sëñ Abdou Khadir Ba Djily moom lañ dalal tey jii, doon waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàllum jinne. Ngeen dégg lim tontu lu bari li nga xamante ne laaj naa ko ko. 77 743 30 92 moom mooy numéro am, 77 743 30 92. Léegi nag sëñ Abdou Khadir, léegi damay daal dem rek laaj mujj bi: lan mooy àndandoo? Àndandoo mooy lan? Nga xamante ne moom bëri na lu ñu ko wax naan diw daa amee àndandoo. Àndandoo mooy lan?
Waaw, Cheikh Moustapha, yaa ngi laaj loo xam ne jaxasoo na ci bopp nit ñi, muy àndandoo. Arab di ko tudde xarin. Wolof nag, baatub jinne du baatub wolof, loolu baatub arab la. Wolof rab lay wax, rab mooy jinne ci wolof, wala mu ne samay àndaale. Wolof it dana koy wax loolu, ay àndaale, waaye baatub jinne moom baatub arab la. Amma xarit nag, ñu koy tudde àndandoo. Dafa am àndandoo yoo xam ne ay jinne lañ yoo xam ne ca maam ya lañ àndaloon, am lu ñu warlowante seen diggante, maam ya di leen ko defal, ñoom it ñu am luñ laan daan defal. Loolu moo jur suñ xàmbu yeeg ak tuur yi, xam ne waxtu woo demee ba bàyyi ko ñu sonal la. Loolu lu njëkkoon diine lislaam la, da ko maam yi daan def. Bariwaan ñi ci xam dañ ci daan faj rab, waaye bi diine ñëwee nag aaya loola, ndax day nuru topp loo xam ne toppoo ko ci diine, Ak koo xam ne dala yilif te yilifalu ci ak njub. Moo tax yu baree bare diine lislaam bim ñëwee tere ko. Waaye teewul nag loolu ba léegi day dox, ndax bare na ci ñoo xam ne looloo leen sonal topp leen ba léegi. Ndax mën naa wax ne jamonoy màggal gi rek dafa am sama wëlëre boo xam ne ndeysaan moom gaa yi dañ ko sonal lool, ndax maamam da ca amoon ca seen xàmm yi te yëf yi moom lañ topp. Dañ koy feeñu di ko ko wax naan ku defal ñu nangam ak nangam. Moom nag nitu diine la, waaye lum leen di wax mooy su ngeen manee daal ma leen di digal li Yàlla digle, di leen tere li Yàlla tere, te ngeen añ na ceeg man di jaamu Yàlla. Yéen nag du ngeen ma sant, du ngeen ma tere. Nee na eggalagul sax waaji na ko tàll ko loxo bi nag na ko baax na, baax na, baax na. Nga xam ne ñoom seen bakkan lañ topp, seen ku leen jaamu lañ bëgg. Nee na jamonoy màggal gi dañ ko lëjël witt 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 ba xam nu muy def. Feneen nag Yàlla dogal am na tur ma ko jox woo xam ne nee na ba ma ko joxee tàmbaleegul sax ñu ne ko gaa yi bëgg fabo, ñu ne nañ dem balaa tàmbali tur wi, ñi ñu ne am ñu ne ah nañ toog rek, am ñi fabu dem takk seeni bagaas. Nga xam ne yooyu yu doy waar lañ, ñoo xam ne ñu naqaree jëflante, ndax dañ dul bàyyi, moo tax bokkul ak jinne yi nga xam ne nag ñoom dañ lay gaar, gis la bëgg la rek topp la dugg la bëgg laa yàqal. Yooyu moom xaj na saafara ko du jafe, am na ci yoo xam ne moom it yu dëgër bopp lay doon. Waaye xarin bii nga xam ne moom la Alxuraan wax ne waxaala xarinuhu haza ma ladayya atid alqiya fi jahannama kulla kafaarin anid mannaa'in lil xayri mu'tadin qarib allazi ja'ala ma'a Allahi ilahan axara fa alqiyaahu fi al'azaabi shadid qaala qarinuhu rabbana ma atxaytuhu walakin kaana fi dalalin ba'id qaala laa taxtasimu ladayya waqad qaddamtu ilaykum bilwaciid maa yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bidallaamin lil abiid yawma taqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Xarin boobu nga xam ne moom la Alxuraan wax ne keroog yawmal xiyaama mooy jàppante ak doomu aadama ay dënd baat, ba suñ boroom mujj leen wax ne yéen ñaan ñëpp yam tàbbi leen sawara ci gàttal. Xarin bii nag Yàlla daf ko bindaale ak doomu aadama, moom mën nañ koo tudde jinne ndax nit du ko gis, ndax nit du ko gis, ndax lépp loo xam ne nit gisu ko rek mën na ko tudde jinne. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy wax ci xadis ba dafa wax ne nit ku nekk am na xarin ci jinne, am na xarin ci jinne nag tekkuwul ne comme jinne yi la, comme jinne yi lay mel, maanaam du ko doo ko gis rek. Am na ko la Yàlla, am na lu la Yàlla booleel loo xam ne doo ko gis. Mu ne nag ñu ne ko ba ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne leen waaw ba ci man, ndax man sax suñ borom dimbali na ma ba sama xariñ jul nekk na jul tuub na, jullit la, duma xiirtal ci lu dul lu baax. Kon àndandoo boobu àndandoo la boo xam ne Yàlla koy sàkkal doomu aadama bim gënee àddina ba keroog muy faatu du tàqalikoo moom. Àndandoo boobu nag mën na lay xiirtal ci safaan, di ne ci sam xel di ko jax-jaxi, mën na lay xiirtal ci lu bon. Waaye nag yow jëmmi doomu aadama ji, yow yaay ëpp jeexital ci moom. Soo baaxee ne ci lu baax sax ca, day mujj wëlbati ko moom it nga jeexital ci moom, baax googu ne ci moom day dema dem ba Di la dimbali ci lu bare bari, wala mu lay wan ñu lay fexeel lu bare bari, wala sax mu lay wan sarax boo wara génne, wala sax nga bëgg dara mu wan la ko ci ay nelaw, wala mu xirtal la ci sa xol, wala nga fàtte dara mu fàttali la ko, wala nga fàtte julli mu fàttali la ko. Yu bare bari ci yu baax mën na la koy defal, ndax moom itamit ku suñ borom kàttanal la. Moo tax yonent bi wax ne suñ borom dimbali na ma ba man sama xarin nekk jullit. Kon looy gën a farlu ci baax rek, bu yàggee yow da ngay jeexital ci moom ba mujj baax nekk ab jullit. Ba tey loo gën a xiirtalu ci mooy Yàlla, moom it mën naa dema dem ba mooy Yàlla googi moom rek lay bëgg. Kon loolu àndandoo la boo xam ne suñ boroom moo ko bind ak doomu aadama, ànd na ko boole leen, du ngeen tàqale ko ba keroog ngay faatu. Àndandoo boobu nag bari na nit ñi ñu koy gis. Am na ci benn benn nit ñi ñu ñuy tudde borom bopp, nga xam ne loo leen def rek ñu gis ko, wala loo leen bëgg a def rek ñu xam ko. Loolu wolof da koy tudde borom bopp, fekk boobu sa àndandoo ci boppam moo lay dimbali ci wàllu googu, mooy borom bopp. Bokkut ak nag ku am wilaaya. Wilaaya moom beneen mboot la, xañ na ci émission yi ñu ñëw danañ ci dikk incha allah. Kon loolu mooy àndandoo ci ak wàll. Bokkut ak àndandoo yi nga xam ne ay rab la yoo xam ne ci say cosaani maam lañ, wala ay rab la yoo dajeel di jëflanteeg moom, wala ay rab la yoo xam ne dañ la boole ak ñoom. Loolu bokkul ak xarit bi, loolu bokkul ak xarit bi. Kon Cheikh Moussa, ñu ngi lay delloo kàddu gi, mel na ni ñu ngi ci jeexital émission bi tal émission.
Tubaarkàlla, macha Allah, akasa akasa sëñ bi, akasa sëñ Abdou Khadir, macha Allah, laaj bi mat na, matale na, tontu bi tamit wax dëgg Yàlla moom kawe na suñ njortu. Xanaa rek sëñ Abdou Khadir, ma fàttali numéro bi, yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a gisanteeg moom, mi ngi fii ci Touba. Boo dikkee ba ci fi ñuy wax bitiku américain ci 28, boo dikkee laajte ko foofu rek di nga ko gis, wala nga jokkoo ak moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92. Sëñ Abdou Khadir, xanaa ma bàyyi la rek, ginnaaw ba laajee pare na nga daal di tontu, nga daal di tàggatoo. Lan mooy kàddu yi nga xamante ne moom ngay tàggatoo, ñu yëkkati jotaay bi?
Waa Cheikh Moussa, yi xanaa tàggatoo rek. Xëy na waxtaan wi dinañ ko wëyal incha allah ay bis bii di ñëw ci leeral njabar ak ni ci saytaane wala ak ni ci jinne dugge, ak man-man biñ ci man, ak ni muy dugge doomu aadama, ak jeexital gi muy def ci moom, ak itamit li ñuy tudde jinne ci boppam dugg doomu aadama bay wax ci làmmiñam, ak it di ko xirtal ci yu baree bari ba di ko daanuloo ay jël. Loolu danañ ci dikk. Ak itamit loolu ñu tudde seytaane boroom bët yi, wolof du ko tudde del miim, wala ci dëmm ñi ko ñu bari xamee nu mën a nekke. Ak itamit jat, ndax ci xam-xamu jinne la bokk, ak itamit ay man-manam ak ay jeexitam ak ay njariñam. Yooyu incha allah bi ñu suñu borom bàyyi ak jàmm, ci ay bis bii di ñëw, ci yooyu lañuy eggale waxtaan wi. Di delluwaat di sant mbokk yi ñuy doon déglu, di feddali suñu kóllëre. Lépp loo xam ne nag njuumte la ci, ñu xam ne gàttub alluwe la, waaye du suñu coobare. Li ci jub ñu sante ko Yàlla te xam ne ndimbalal suñu boroom la. Di wax awaaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, ñu sant la baax, gërëm la baax a baax ci dalal gi ñu dalal tey sa kër, doon waxtaane li jëm ci wàllum junne. Gis nañ ñi nga xamante ne moom nga ñuy tontu jëme ci laaj yi nga xamante ne laaj nañ la ko, ci lépp loo xamante ne rek amoon nañ ci njort, kawe na ko lool lool lool. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg gise ak Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, jokkoo leen ak moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.